Jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal, nuyu nañ leen, jaajëfal leen ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ci information yu wóor yu leer yi leen di jox ci suñu chaîne bi di Allô Sénégal. Tey nag Sénégal moo ñu indi, premier match Sénégal moo ñu indi, muy Sénégal Pays-Bas, mu war koo fubal lundi à 16h. Ñu seet si nag boroom xam-xam ngir nag mu génne sarax yi nga xamante moom la Sénégal war a soxla, ndax sénégalais ñoo koy laajte à chaque fois. Sénégal bu waree football wala Sénégal bu soxlaa dara rek, dañ naan ñun dañ leen ko dem seeti, ndax boroom xam-xam la. Te it lu mu leen wax ci match yi wala lu mu leen wax ci rek avenir u Sénégal nekk na loo xamante ni heure bu ñu ci yeggee rek dañ koy gis, comme ni nga ko faral daan defee, muy Serigne Cheikh Diaka Ndiaye, macha Allah. Waaye ñu seet si ko ngir mu waxtaan ak ñun ci carrière bi nga xamante ni wala sax ci blessure bi nga xamante ni Sadio Mané def na ko. Aliou Cissé nag nee na daf koy conserver ci groupe bi. Est-ce que du Sadio Mané dafa am lu mu àndal loo xamante ni Aliou Cissé daf koy soxla ci équipe bi? Lépp mën naa nekk, waaye it dañ cee soxla ay leeral yu baax yu am solo ci Serigne bi Cheikh Diaka Ndiaye. Comme ni mu ko daan defee rek, tey na waxtaan bi dina yaatu, dina am xam-xam, waaye waxtaan bi dina riche bu ngeen ñu toppee ñu yaatal ko moom ak sëriñ bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ bi mu nuyu mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Kon aouzu billahi, bismillahi, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, fas yéene dikkati waneen yoon ngir leeral xam-xam, ngir yaatal xam-xam, ngir gindee, ngir feeñal ak dëgg, ngir dàq ak neen, ngir wax te suñu jëmmi borom bi rekk tax, incha Allahu rabbi azza wa jalla.
Macha Allah, sëriñ bi, da nga di boroom xam-xam, ñëpp nangul la, waaye moo tax buñ toogee ak yow rek dañuy faral di dégg kilifa yi ñuy wax waxi xalwa. Est-ce que mën nga ñoo leeral rek ci wàllum xalwa boobu noonu?
Waaw, xalwatu dafa nekk loo xam ne moom liggéey bu mag a mag mag la boo xam ne kilifa yépp moom la ñuy liggéeylu. Xalwa nekk liggéey boo xam ne mboolem diine yi rek ñoom dañu koy def, ñu jiitu woon ba ci ñun.
Waaw.
Xalwa nekk loo xam ne nekkul lu dul rek dugg ci barab bu wéet, ginnaaw ba nga yóbbaalee ay turi Yàlla yu sell yoo xam ne ñoom ngay duggee xalwa ak xam-xam yi nga xam ne moo ci aju yépp. Ndax boroom xam-xam bu mag danaan wax ne dans le silence et l'isolement on entend que l'essentiel. Ci wéet mën nga cee am lépp loo xam ne moom nga bëgg.
Waaw.
Ginnaaw bi nga xam ne boroom xam-xam bi gëstu na mboolem xam-xam yi ba nga xam ne dugg na fi nga xam ne fa lay duggee xalwa.
Waaw.
Bu boobaa na muy def mooy dafay wéet ci xalwatu gi di liggéey ay turu Yàlla. Buy liggéey turu Yàlla, day liggéey ba nga xam ne ki nga xam ne moom lay duggal xalwa.
Waaw.
Rawxaanam ci boppam dafay teew ci biir néeg bi mu doon defee xalwa gi. Bu boobaa mu mën a téye rawxaan bi, xool lam ciy def. Bu fekkente ne nit ki ak nguur lay wut, wala mu bëgg alal ju dul jeex ba faw, wala mu bëgg ak yëkkatiku, wala mu bëgg daraja, bu boobaa nag da nga koy mën a def ca ruuxam ga. Bu fekkee ruux gi daa ñëw, nga gis ne li nga ko bëgg a teg attanu ko, bu boobaa nga xamal nit ki ne ko li nga ma doon duggloo xalwa xool naa ko, waaye li ngay sàkk ko la ko teg da ngay faatu. Moo tax xalwa nekk loo xam ne liggéey bu mag a mag la. Waaye ki nga xam ne daf koy dugg, day fexe ba ki koy duggloo seral xolam mu soog caa dugg. Ndax xam nga ne tëju lu mat 7 fan, gisoo sax njaboot, bàyyiwoo dara ci seen loxo, loolu jaaduwul. Moo tax ki la koy duggloo na la fayal lu ko jar. Yow it liñ la fay mu leer la ne jar na ko.
Waaw.
Boo duggee xalwa la ca war lépp nga def ko. Waaye yoon la, bu fekkente nit dala duggloo xalwa, boo duggee bala ngaa génn, aajo jam la doon duggloo moom, bala ngaa génn xalwa gi daa war a mat. Xalwat nag nekk loo xam ne mboolem diine yi bu dul dara science d'essellement la, dafay yëgal nit ki ci boromam subhanahu wa taala. Boo demee ci bouddhiste yi da ngay gis ñu koy def, boo demee ci christianisme da ngay gis ñu koy def, temple bouddhiste yi itam di ko def. Wax dëgg Yàlla, xalwat daal mbir la moo xam ne képp koo ko defal, balaa mat une semaine aajo jum mën a doon, moo xam am réew la, moo xam alal la bëgg a am, moo xam tawat la ak tawat ja lu mu mën a doon, boo ko duggalee xalwat dina saafara insha Allahu rabbi.
Macha Allah, leeral yi am na solo ci wàllum xalwatu, waaye fi ñuy jàll rek mooy xam naa mooy doon question bi lay gën a neex ci wàllum alquran. Parce que gis nañ ni nga koy yor lu bëri. Bañ ñëwee rek fekk nañ la nga ciy jàng. Est-ce que mën nga ñoo dikkal? Te sénégalais wax dëgg Yàlla am na ñoo xamante ni bañ juddoo rek arab mën naa ni jànguñu ko. Français ji lañ jàng. Est-ce que mën nga ñoo diggal rek ci njariñu alquran, donte ko bëri na?
Waaw, alxuraan dafa nekk loo xam ne ay njariñam moom kenn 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 ci àddina da koo munta lim. Ku nekk dafa am loo cay xam rek, sa moroom xam la ca des. Ndax wattaqullah wa yuallimukumullah.
Macha Allah.
Nit ki kem lu mu ragale Yàlla, noonu la ko suñ borom subhanahu wa taala di xamale boppam, noonu la koy xamale itam ay mbóotam. Ndax ñi nga xam ne ñoo yàgg diglu Sëñ Sàmbay daanañ faral di dégg ci waxtaan muy bari muy wax ne alxuraan ci boppam xaraf wu ci nekk dafa am mbóot, mbóot moomee am mbóot, mbóot moomee am mbóot ba mat juróom-ñaari mbóot. Kon alxuraan li ci nekk ci kiimaan ak i kaawteef ak xereñteef yi ci suñu borom subhanahu wa taala def, kenn ci àddina munta xam nu mu toll.
Waaw.
Léegi nit ki nag kem ni ca xam-xamam toll, noonu la ciy jariñe nit ki. Mi ngi mel ne rek tey ñooy la gerte gaa ngi, wànq wi bu dikkee day muucu maanaam diw gi ci biir gerte gi.
Waaw.
Bu fekkente ne ki nga xam da koy segal moom, xam-xamam fi mu yem mooy jël gerte gi segal ko, def leen li rakkal, génne ci diwlin. Waaye usine bi nga xam ne nag mooy jël gerte gi, bu boobaa daf koy génne gerte gi, kemb gi, daal di koy segg, génne ci diwlin, génne ci rakkal.
Coque bi nga xam ne moo ëmboon gerte gi. Mu def laat ci beneen énergie boo xam ne mooy doxal usine bi. Kon ku nekk fa sa xam-xam toll, foofu ngay liggéey waxtu nekk. Waaye Alxuraan li ci suñ Borom subhanahu wa taala wax rek ci nekk. Sa nu mu ko waxeeti: qul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madada. Suñu Borom subhanahu wa taala li mu wax mooy bu ñu boole woon mboolem garab yi nekk ci àddina ak gàncax yi. Jël ko, waaye ñu xool géej yi ci àddina bi yépp, ñu def leen ay daa, jël garab yi def ko ay xalima di ko binde baati Yàlla yi. Maanaam géej yi ak garab yi danañ jeex, te kiimaan yi suñu Borom subhanahu wa taala def ci Alxuraan moom du jeex mukk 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 ba illaa yawmil xiyaamati. Kon li nga ciy dégg mooy Alxuraan lu mu mënta faj rek dafa amul, waaye nit ki mooy xool fa ca xam-xamam toll ak kem ni mu ragale Yàlla itam d'abord, ndax ab sëriñ bala moo ñaan mu nangu day fexe ba lépp lu muy dunde mu leew, waaye itam fexe ba lépp lu ko suñ Borom subhanahu wa taala digal mu nekk ca, lim ko tere lépp itam mu bàyyi ko. Bu boobaa mën naa faj aajo insha Allahu rabbi ci Alxuraan, ndax suñ Borom subhanahu wa taala moo ñu ko wax: wan nasiru min Alxuraan maa huwa shifaa wa rahmatan lil muminin. Suñ Borom dafa wàccee Alxuraan ngir mu nekk saafara, waaye ju ànd ak yërmande ñeel ñu ko gëm. Médecine bi nga xam ne moo nekk ci Alxuraan di faj, moom dafa bokkul ak yeneen yi nga xam ne moom la ñuy gis ci wàllum science. Parce que science dañu daje génnee benn médicament, daan ne mooy faj nangam, waaye duñ ci am lu leen leer. Balaa loolu dañ koy testé ci kañe yi wala ci jinax yi ba xam day rey wala am na lor. Waaye bu fekkee médecine bi nga xam ne moo wàcc ci Alxuraan, yonanteeg ñi ñu jiitoon ñëpp ñoom ci leen daan faje. Booba nag day nekk loo xam ne c'est une science exacte. Kooku moom koo ko jox ci àddina, bu fekkee teg nga ko ci xam-xam, faaw tawatam dafay dal di faju insha Allahu rabbi.
Macha Allah, sëriñ bi, waaye ci Alxuraan googu la ñuy des, ndax gis nañu da nga ciy liggéey ci wàllum seet, gis nañu da nga ciy liggéey ci leneen. Seet nekk na loo xam ne da nga koy def ci Alxuraan, waaye bëri na yeneen fànnu seet yi nga xam ne yaa ngi koy utiliser.
Waaw, seet nag Yàlla daa dogal ne man na ma yëkkati sama loxo ne maa ko dàq ci ko Yàlla bind ci kaw suuf.
Macha Allah.
Loolu moom mën naa koo wax ñëpp itam. Ñi nga xam ne mas naa leen seetal, ñoom am nañ ci lu leer nañu ne seet awma ci morom.
Dañ ciy d'accord.
Parce que ku lay seetal ba wax la léget bu nekk ci sa biiru pooj booy nëbbu, wala mu seetal la ba wax la lu mel nan nga sol, wala mu seetal la ba wax la ñaata moo nekk ci sa poos, kooku xam nga ne seet dara jaaxalu ko ci. Seet moom laa la wax léegi ne la li fekk 2023 la ma waxoon juguma ci. Damay seetal nit ñi gratuitement incha Allahu rabbi. Te bëgguma hypocrite, mooy nit koo xam ne da nga koy seetal gisoo ko, mu leer ko ne sëriñ bi li ma seetal gisuma, mu ñëw di masla naan la li nga ma seetal waaw noonu la ak yu mel noonu. Loolu dama koy bañ. Ku ma seetal mu leer la ne gisuma la, wax ma gisoo ma, wala nga génn fu la neex wax ne gisuma la. Képp ku ma seetal dama lay gis, te gratuitement laa koy def incha Allahu rabbi. Li ko waral mooy dañoo nekk ci at 2022, 2022 bi yépp dama ko liggéey, def ci ay résultats yu kawe. Patients yi nga xam ne ñooy ñëw ci man, lu ci ëpp dama leen di jox ay garab ba pare continuer di leen woo di leen laaj ndax la nga doon sàkku am nga ci résultat. Loolu yaakaar na man rek maa koy def ci sëriñ si, parce que ñu ci bëree bëri bu ñu la xasee ba jox ay gàllaaj, ñu ci bëri sax amuñu jotu di la ko expliquer. Man dama la koy jox ba pare toppale di la laaj la nga doon sàkku baa faju na, la nga doon sàkku baa faju na, ba keroog nga ne ma sama aaju faju na, ñu soogee jàll ci leneen insha Allahu rabbi. Loolu man maa koy def. Seet amul ku ma ko dàq ci Yàlla ku Yàlla bind, te it dama koy def gratuitement fii ak 2023. Te képp ku ma seetal itam, lépp loo ma doon nëbb dinaa la ko wax insha Allahu rabbi. Sa tëru ndey nga may jox ak saw tur, ndax li tax ñuy jël turu ndey wi mooy ndey ji mooy nit ki nga xam ne moom la ñu mën a duut loo xam ne mooy way juram. Waaye bu fekkee nit ki léeg-léeg en généralement 90% yi ñu wax ne seen i baay ñooy seen baay, xëy na am na ci ñoo xam ne ak réeroo mën na ci am, waaye ndey ji moom boo ne kii mooy sa ndey rek, moom dinañ xam mboolem lu nekk ci sa mbir. Waaye duñ tënku rek ci tur wi nga xam ne moom lañ nit ki di jox, ndax nit ki ñëw na ci àddina lu mat une semaine soo koy am tur. Kon am na yeneen yoo xam ne mbirum ruuxaan yi la. Bu boobaa istixaaru ruuxaan yi lañ lay defal, wax la mboolem lu nekk ci say mbir insha Allah Te gratuitement lañ koy defee.
Allahu akbar.
Alhamdulilah, ndax suñ Borom subhaanahu mi ngi teral wax dëgg Yàlla. Lii dañ cee duggut ngir alal, ndax suñ Borom subhaanahu wa taala bu fekkonte ne alal rek la, duñ génn tey di wax. Waaye dañoo génn ngir gindi nit ñi, ngir leeral ak dëgg, ngir itam sàmm li nga xam ne ndon la loo xam ne dañ koo moom te am ay nit yu jug ngir yàq ko insha Allah.
Dëgg la, macha Allah, kontaanati nañ. Waaye rek fi ñuy jàll mooy samp gi nga xamante ni yaa ngi koy samp nit. Dëgg la, seet nekk na loo mën lool, waaye it gis nañ ni tamit samp nit, yëkkati ko gis nekk na loo xamante ni sa foor la.
Waaw, samp dafa nekk loo xam ne moom mën naa ne li ma ci def ci ay nit kenn xamul nu mu toll.
Waaw waaw.
Waaye lu bari ci Sénégal yi dañoo tàmm ay war. Daanaka da nga leen di samp ba ñu dem ba am li ñu doon wut lépp. Dootoo leen déggati, dootoo xam ci lañ leen nekk. Moo tax ñu baree baree bari ci ñi nga xam dañ leen di samp, dañ leen di teg ci programme wu leer woo xam ne ca lañ jaar, ndax am na ñoo xam ne bala nga leen samp faaw da ngay xool seen sadaxatu ruuxaaniya, nga génne leen sarax boobee ba noppi samp leen ci lu dër ci Alxuraanul karim. Waaye ñun lépp lu ñuy samp nit ci àddina ak lu mën a doon, ci Alxuraan lañ koy defee, ndax maa faratna fil kitaab min shay'in. Suñ Borom subhanahu wa taala fàttewul dara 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 ci téere bi. Képp ku jàpp ne jàngoora ja nga yor amut ci Alxuraan, Kooku mi ngi nax boppam. Moo tax ñun ñaan amul lenn lu ñu ci tële, ndax dañoo gëm ne lépp mi ngi ci alxuraan. Ndax waxuma la alxuraan rek, waaye tawraat mi nga xam ne si siif yi moom la ñuy jëfandikoo, xam nañ ne am na ay xam-xam yu ca nekk ak ay secret yoo xam ne suñu borom def na ko ca. Moo tax dem nañ ba siif yi léegi dañoo dajaloo booloo génne benn téere bu ñu tuddee kabbal. Au lieu que ngay dem ci tawraat bu mat bi, mais boo demee ci kabbal, lépp loo bëgg a faj da nga ko fay fekk. Waxuma la ak alxuraan mi nga xam ne nag mooy ndey mboolem téere yi, di ndey itam mboolem saafara yi.
Macha Allah. Ñu jóge ci wàllum yooyu rek ne ñëw ci wàllum cat. Ak ki nga xam ne dañ koo liggéey, liggéey bi jàpp ko. Ak ki nga xamante ni dafa tëju. Kooku sëñ bi, nan nga koy saafara?
Waaw, loolu dafa doy waar. Cat, wax naa ci, waxati ci, waxati ci. Cat ci boppam moo nekk li nga xam ne moo gën a doy waar ci dunduk doomu aadama. Ndax cat dafa nekk loo xam ne moom daa mboolem tawat yi dal nit ki rek, cat moo ci jiitu. Ndax nit ki ci boppam mën naa catu boppam, mën naa jàkkaarloog seet di xool aw melokaanam. Mën naa xool ay mbiram di avancé, mu ci yéemu, fekk moom mi ngi catu boppam.
Dëgg la, dëgg
la. Ba pare, en généralement li tax mu jafee mucc mooy fi muy jógee lu ci baree baree bari ci ku lay wax lu la neex ci lay jógee. Comme lu mel ne tey ñi nga xam ne ñooy Waaw, ñi lay tagg waxtu wu nekk, ci ñoom lay jógee.
di la tagg.
Parce que cat bala laa mën a jàpp rek, nit tiim la, sa baay fi defoon nangam, sa yaay fi defoon nangam, kenn du yow ci réew mi. Loolu ñu baree baree bari foofu la cat jaare dugg leen. Am ci liir yoo xam ne ci seen bisu xew ci lañ leen catu. Moo tax nañu gën a wattandi ko baax di nëbb mboolem suñuy mbir. Ndax loo xam ne bàyyiwut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi nit. Li taxoon wa in yakadu lasina kafar la yaslixuunaka wàcc, ba léegi mi ngi ci kaw suuf. Na nit ñi wattandi ko bu baax a baax a baax wàllum cat. Waaye képp comme jàpp itam, am nañ ci ay solution insha allahu rabbi yoo xam ne boo dikkee mën nañ la cee dimbali insha allahu rabbi. Waaye lu mu ci mën a doon, dañ lay seetal ba noppi. Boo ko defee, li nga wax léegi ci wàllum liggéey ak njabar dafa nekk loo xam ne lu yàgg ci kaw suuf la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo liggéeyoon jàpp ko, loolu wax naa ko ay yoon. Ki ko liggéeyoon Labid ibnul Axsam la tudd. Labid ibnul Axsam bi mu liggéey yonente bi, dafa dem ci teen boo xam ne Bani Sureex ñoo ko moom. Mu dugg ca biir teen ba, jël ab jart boo xam ne da koo fas, laxas ko, yëkkati doj wu diis teg ca liggéey ba, da koo sëf. Teguñu ci ay fan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di yëg aw mettit wu tar ci yaram ak tawat ju méttee méttee métti. Karawu bopp gi itam di ruus bu baax a baax a baax, ba mu tawat ci ay fan yu baree bare, ay weer mën naa ne, yoo xam ne génnul.
Ndeysaan.
Nga xam ne bi tawat ji méttee, ci la suñu borom subhanahu wa taala yebal ñaari malaayika ñu ñëw seeti ko. Am ko toog ci bopp bi, am ko toog ci tànk yi. Ki tànk yi daan ne ki ci bopp bi: "Kii ndax xam nga ne dañ koo njabar?" Mu ne ko ah. Mu ne ko waaw, dañ koo njabar. Ki ko njabar Labid ibnul Axsam la tudd. Njabar gi mu ko njabar, teen bi mu ko def ci Bani Sureex ñoo ko moom. Bi yonent bi ne xifet daal dégg loolu, woo Xaayisa ak ña fa nekkoon, yebal leen ci ñu dem ca teen ba dindi njabar ga. Bi ñu indee peñe bi, ci la ko Yàlla yónnee saaru Naasi ak Falaq. Ñuy jàng aaya yi, aaya bu ñu jàng tekki benn fas-fas, ba 11 fas-fas yi ca nekkoon yépp dañ. Moo tax saar yooyu nekk almuxawisataani, ñaari saar yi nga xam ne ñooy dimbali nit ñi ak di leen dimbali ci wàllum njabar ak kaaraangeeg lépp lu mu ci mën a doon, insha allahu rabbi. Moo tax li gën a bon mooy kenn mënul ci man dara, wala jàpp ne nit ñi faalewuñ la wala bàyyiwuñ la xel. Kon nit ñi nañu wut kaaraange bu baax a baax a baax te wattandi ko, insha allahu rabbi.
Incha allah. Jërëjëf, am na solo, am na solo. Leeral yi am na solo. Waaye it sëriñ bi, fi ñu jëm mooy ci Coupe du monde bi. Balaa ñuy wax ci équipe nationale bi, waaye balaa ñuy wax ci premier match bi jëm contre Hollande, parce que soxla nañ ci sa kàddu, soxla nañ nga àddu ci. Dañuy dem ci Sadio Mané mi nga xamante ni demul, wala sax forfait na. Aliou Cissé daf ko conservé ci groupe bi. Gëmoo ni mystique moo tax, wala Sadio Mané mystique bi mu àndal tax na Aliou Cissé conservé ko ci groupe bi?
Waaw, gis nga côté boobu maa ngi ciy dalal am xelam bu baax a baax a baax. Di ci dalal itam xelu mboolem Sénégalais yi ak ñi nga xam ne dañ ko bëgg. Léeg-léeg damay gis ay sëriñ yuy génn naan dañ koo jàpp mystiquement. Loolu ñi koy def, damay yaakaar ne sax ñoom ànduñu ak seen xel.
Ah, kon Sadio.
Non, kenn jàpp ko mystiquement. Te it yaakaaruma ne kenn ci àddina mën na ko. Dafa am loo xam ne dogalu borom bi subhaanahu wa taala lay doon, moo koy dogal ci ay jaamam. Am nattu nag ku nekk la mën a dal ci kaw suuf. Rawatina koo xam ne yaa ngi jëf ay jëf ci jàkka yi, yaa ngi koy jëf ci daara yi, yaa ngi koy jëf ci sam réew. Dëkk bi nga xam ne ca nga dëkk itam bàyyiwoo leen. Kooku yaakaar na ne suñu borom subhaanahu wa taala dina la dimbali ci lu baree baree bari, donte jugaloo def ji ko. Kon moom ci boppam na xam bu baax a baax ne loolu yi nga xam ne dal na ko am nattub Yàlla la. Te Yàlla ku nekk lay nattu. Kon na ko jàppee am nattu insha allahu rabbi. Ñàkk ñëw gi mu ñàkk ñëw itam du tee li suñu borom subhaanahu wa taala namoon ci équipe bi def ko. Moo xam Sadio nekkoon ci wala mu bañoon cee nekk. Kon loolu na ko ñëpp xel seen bàyyi xel insha allahu rabbi. Aliou Cissé it li mu def mooy bàyyi ko ci biir équipe bi. Loolu rafet la, ndax wax dëgg Yàlla man lii li ma ci xam sax bariwul. Waaye comme ndam lu nekk defal na ko Sénégalais yi. Jëf ju nekk itam defal na ko Sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla di ko bëgg réewam.
Te ñu wax ñu ne xubbul watani minal iman. Kon wax dëgg Yàlla rafetlu na ñu bàyyi ko ci biir, donte du dugg ci biir terrain bi, wax dëgg Yàlla. Waaye équipe nationale, wax dëgg Yàlla, jamono jii ñu toll. Gis naa ci ay taq-taq, gis naa ci itam ay lëndëm lëndëm yoo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala mën naa dogal ay surprise yu metti xaw ci am. Kon loolu maa ngi ciy bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax.
Macha Allah.
Wallahi la si gis naa ci ay lëndëm lëndëm yoo xam ne bu fekkente ne def nañ ay sarax, suñ Borom mën nañ cee dimbal, waaye gis naa ko mu nekk fu lëndëm lëndëm foo xam ne wax dëgg Yàlla surprise mën naa am ci mboolem côté yi. Kon maa ngi dénk ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te Yàlla man loo leen dara, wala ñu nekk ci réew mi di sëriñ, nañu dimbali rek ku nekk téye sa kurus ñaan. Waaye itam ñi nga xam ne mën nañoo def ay sarax, surtout saraxi ceeb, yóbbu ko ci daare Alxuraan yi, wala wut ay kaamili Alxuraan yóbbu ko ci jàkka yi, loolu mën na leen a dimbali bu baax a baax, insha Allahu rabbi, ci lépp lu ñuy wut, insha Allah. Waaye wax dëgg Yàlla gis naa ko ci lëndëm lëndëm yoo xam ne moom kéemaan la.
Waaye dañuy ñëw
Bu ñu bëggoon a yaatal mën nañ cee yaatal, waaye wax dëgg daal kéemaan la daal.
Ci lëndëm lëndëm yi, est-ce que mën nañu cee dikkal?
Waaw, lëndëm na lool, lëndëm na lool, lëndëm na lool, ndax am réew bu fekkente ne ay nit dañ faa nekk, am ñuy gas, am ñuy suul, ay jafe-jafe mën naa bari ci lu ñuy wër.
Waaye ñooñu di gas, ñi di suul, ci côté fédération bi la, ci côté joueur yi la, wala sax ci côté ministre du sport bi ñu ko jox fan yi la?
Bari na, parce que ministre bi ci boppam, place bi mu nekk, am na ñoo xam ne maanaam yéene wuñ ko ko, te buñ sañoon da cay dellu ginnaaw. Fier yi nga xam ne ñoo nekk ci biir terrain bi itam, am na ñoo xam ne yéene wuñ leen nekk gën ca nekk. Ki nga xam ne mooy entraîneur bi itam, am na ñoo xam ne yéene wuñ ko foofee.
Dañ ko bëgg mu jóge fi.
Waaw, noonu la amee ci ñëpp. Loolu nag damaa joxe misaal ci sport bi rek, mais fépp fu nit nekk am na koo xam ne bu sañoon mu jógee fa mu toog ca. Moo tax ñooñee nga xam ne dañ leen di iñaane ci côté yooyu, mën nañu jéem a fàkk seen i jëf wala ñu leen di yàqal lu bare bare ci seen mbir. Waaye wax dëgg Yàlla gis naa ko ci lëndëmte goo xam ne bu fekkente ne mën nañoo wut ay ceeb ak ay ndimbal ñu yóbbu ko ci daara Alxuraan yi, xool la nga xam ne aajowoo nañ ko ñu defal leen ko, suñ Borom subhanahu wa taala mën na leen dimbal te ñëpp def ñaan, ndax ñaan moom amut lu mu tële ci kaw suuf, insha Allah.
Sénégal Hollande ginnaaw suba la à 16h, muy lundi. Sa xel dal na ci wala nooy wax sénégalais?
Ah, moom daal kéemaan la, comme li ma la wax ci lëndëm lëndëm yi nga xam ne daal gis naa ko. Li ma la wax ci lëndëm lëndëm yoo xam ne
Sarax yi nga xamante ni war nañ ko mën a génne ci match boobu nag.
Waaw, mooy li ma la wax rek, bépp Nañ ko yóbbu ci daaray Alxuraan.
Mooy ceeb yi daal. Sarax lu weex.
Waaw, fexe bégal ndongo yi, insha Allahu rabbi. Buñ ko defee, suñu Borom subhanahu wa taala mën na cee def tawfiq, mën na cee def ndimbal. Waaye wax dëgg Yàlla loolu laa gis, insha Allah.
Incha Allah. Sëriñ bi, kontaan nañ bu baax. Fekk nañ la nga nekk ci yoon, fekk nañ la nga nekk ci ay liggéey yoo xamante ni mi ngi doog a yemb. Nga teg ko nii sa kanam, est-ce que mën nga ñoo wax yii pour lan la?
Waaw, lii ay liggéey la rek, comme nit koo xam ne nit ñi dañu am ci yow yaakaar waxtu nekk. Moom doo bàyyi dara. Ndax suñ Borom subhanahu wa taala dañoo wax ci Alxuraan ne sa nurihimu ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Dinañu wan kéemaanam yi, aayam yeeg kawtéefam yi fépp ci àddina, wan ñu ko ci suñ jëmmi bopp yi, wan ñu ko itam ci fépp ba ñu xam ne moom Yàlla mooy dëgg. Nga xam ne tey ñaanal nit mu gis ci résultat, loolu du sama njàmbaar, du njàmbaaru kenn, waaye bëgg-bëggub Yàlla la boo xam ne daan namoon aajoy jaam ba faju, nam mu itam jaarale ko ci man, moo tax ay aajoom di faj jaar ci man. Kon lépp dañ koy delloo ci Borom bi subhanahu wa taala. Am na ñoo xam ne waxtu nekk dañ may conseil, rawatina samay mbokk, naan ma: "Sëñ bi, del wattandiku attaques yi nga xam ne yaa ngi koy dal ci kaw sëriñ si." Parce que ñoom ci boppam dañoo xam ne man ak dëgg rek moo ma ñor, te ñoom ñi ci ak dëgg ñor daa bëriwut. Te dama leen di attaqué souvent ci ñu jël mbir yi delloo ko ci Yàlla, di ñaanal nit ñi te Yàlla rek tax, bañ cee séntu ab dërëm, te buñ diggee ak nit itam ñu bañ koo wor, sàmm seeni kaddu.
Lu am solo.
Loolu ñu ma ci ñoom ci seen bopp xam na ne dañ ma ci tënku, sama mboro sëriñ yi dañ ma ciy tëkku lu bare bare bari, waaye nañu xam ne man ragaluma kenn ku dul suñ Borom subhanahu wa taala. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Lépp lu waay man ci man nga yaakaar ne boo ko defee ci man ma loru, maa ngi lay ñaan nga def ko, xool ba xam fu muy mujj. Képp koo xam ne itam jàpp nga ne yaa yor sama njariñ, maa ngi lay ñaan njariñ loolee nga téye ko, xool ba xam man damay avancé wala damay avancé. Man sama mbir yëpp ci suñ Borom subhanahu wa taala moom laa ko wékk. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminina. Ci suñ Borom laa wékku. Lii ngay gis nii, clients yi rek ko tax a jug. Ay mbind la yoo xam ne man ci sama bopp maay toog bindal ko sama bopp, kenn du ma ci jàppale. Maay toog bind. Man bokkuma ak sëriñ si nga xam ne dañu am jot. Man boo ma gisul ci yii lay nekk. Li ma ci yor, man gëw ma di jox nit di ko jox wenn fooy wala di ko jox loo xam ne lu kenn xamul la. Man ci lii ci lay liggéey. Moom laa def sama métier. Awma la neen. Lii laay def. Tey bu lii xëyoon jóge ci réew mi, man xaw ma fu ma jëm, ndax man lii rek laa xam. Ci lii rek laa ma sa nekk. Moo tax dama koy waggar di ci dimbali nit ñi. Lii lépp ay liggéey la yoo xam ne ay nit a ko moom, yoo xam ne ñenn ñi ñi ngi ci réew mi, ñenn ñi ñi ngi bitim réew, te lépp maa koy liggéeyal sama bopp. Kenn du ma ci jàppale. Man sama liggéey kenn doyu ma ci. Man maa koy defal sama bopp ni mu waree. Ndax bëgguma ñu koy bind di ci jël wenn araf, wala ñu koy bind di ci yàq benn araf boo xam ne nañ ko bindee nañ ko waroon a bindee bokkul. Lii nga gis ci enveloppe bi mooy as sirru dunya kaamilatan. Sirru dunya kaamilatan liggéey lay doon boo xam ne moom dafa boole daf ak jalb. Bépp.
Aaja bu nit mën a am ci kaw suuf, billahi allati laa ilaha illa huwa, lii mën na koo faj. Te lépp ci alxuraanul karim lañ koy delloo. Man du ma njabar, du ma fétis, du ma def itam liggéey bu baaxul. Liggéey bu baaxul mooy taqale ñaar ñuy sëy, wala liggéey nit njabar ko mu dof wala mu dee, yooyu yëpp man nekkuma ci. Ci faj aajoy nit ñi laa nekk. Ndax wattabahu ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafar Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna naasa sihra wa ma unsila ala malakayni bi babila harut wa marut wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Njabar ak gum mën a doon, lu la njabar may, bis dina ñëw mu xañ la ko. Na nit ñi dellu ci alxuraan, nañu jàpp ci alxuraan, xam ne lépp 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 mi ngi ci biir alxuraan. Alxuraan fekk na ko naroon a sànku ci dundam, mu dimbali ko, defar ko. Ndax day defar sifaa'un lima fi sudur, tawati dënn yi nga xam ne mooy tax nit di def lu bon. Waaye itam day faj bépp aajo bu nit mën a am ci kaw suuf. Kon nañu dellu ci alxuraan. Alxuraan amul dara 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 lu mu tële. Gis nga, saytaane mooy dugg ci biir boppi nit ñi, naan leen alxuraan daa yeex ak njabar moo gën a gaaw. Loolu ak dof dong nga koy nangu. Man def naa nit millionnaire, def naa nit milliardaire, fekk naa ko tab ku ko tawat bañ na ko bis sàngam ngay dee, ba léegi mi ngi ci kaw suuf di dund. Te Europe la nekkoon. Te lii may wax mi ngi koy seetaan, te Yàlla rek laa ci jël seede. Képp ku nar a ñëw ci man te say aajo nar ta faju, Yàlla boo gis sama numéro, Yàlla boo ma woo, Yàlla boo ma xam. Képp ko say aajo nar a faju itam, maa ngi lay woo. Faj aajo dong ñu bàyyi ci kaw suuf. Te ci lañ nar a nekk ba keroog ñuy faatu. Buñ faatoo mën a tëdd talli, suñu njaboot itam mën a nekk ci jàmm, insha Allah rabbi.
Am na solo, macha Allah. Kàddu yi set na, rafet na. Ku ko dégg xam ni borom xam-xam moo wax, ku ko dégg xam ni xam-xam rek lay wax ak njariñ. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggu mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan suñ borom yeggale leen fa kawe seen njort.
Amiin waay.
May dénk gone yi, chaque jour dañ may woo daan ma man lu ma yëngu rek du am barke, samay mbir daa tëju. Samay mbir daa dëgër, samay mbokk dañ maa waroon a jàppale te jàppale wun ma. Damay faral di joxe benn xikma bu am solo. Mooy suñ borom subhanahu wa taala bu fekkee dalaa nar a dimbali, day fexe ba mboolem ñi la waroon dimbali dañ lay seetaan. Nga xam ne moom bu la dimbalee ca màggam ga ak màggam rek a cay feeñ. Kenn du yëkkati loxoom daal ne budut woon ak man. Kon nit ñi nañu xam loolu bu baax a baax a baax, ñu gën a góorgóorlu, rawatina ndaw ñi, ñu dem wuti métier ñu nekk ca, bañ a wékk seen lépp ci mystique de trop. Donte ñaan lu mënta ñàkk, waaye nañ ko bañ a jiital ci seen àddina, jàpp ne buñ ñaan lu wul rek seen mbir di baax, waaye jàpp ne ñoom ci seen bopp mënuñoo ñaanal seen bopp, ku nekk mën naa ñaanal boppam, insha Allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu, mbokk internet Allô Sénégal. Tey nag dañ leen a indiloon borom xam-xam di ki ku naan Cheikh Serigne Cheikh Diaka Ndiaye. Ku ko yàgg dégg rek xam ni ci logique bi mu waxee rek ci la yàgg waxee, ci logique gu xam-xam, ci logique gu njariñ, waaye tamit ci logique boo xamante ni sénégalais ku ko dégg xelam dal, te nga xam ni xam-xam dëgg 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 am na ci réew mi ba léegi. Mi ngi noonu, mbokk internet Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.